Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mu ne alhamdu, cant, lillaahi, mi ngi sax di ñeel Yàlla, allazi, ma nga xam ni, lam yazal, du dañ, fi mulkihi, ci nguuram, xadiman, di aji njëkk, wa fii sultaani, ci kàttanam nag, aziman, di aji màgg, wa bi ibaadihi, nekk na ci ay jaamam, raufan, di aji am ñeewant, rahiman, di aji am yërmande. Wallazi, mooy ka nga xam ne, xalaxal mawta, moom moo bind dee, wal xayaat, ak dund, li yabluwakum, ngir nattu leen, ayyukum ahsanu amalan, ana kan ci yéen moo gën a rafet jëf. Wa ashhadu an laa ilaha illallah, maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, waxdahu, moom dong, laa sharika, det bokkaale la koo di ko ñeel. Wa ashhadu, may seede, anna Muhammadan, niki Muhammad day, abduhu, jaamam la, wa rasuluhu, di yonentam. Wallazi, mooy ka nga xam ni, amarana, moo ñu digal, bil huda, ci njub, wa taqwa, ak ragal Yàlla, wa amalil xayri, ak jëf ju baax, fi kulli xiinin, ci bépp jamono, xaysu kunna, fu ñu fi mënti nekk. Li anna zalika, ndax ni ki loolu day, yuurisu ni'mal mu'abbada, mooy donale xéwal yu dappetoo yi, wa darajatal ulya, ak daraja yu kawe ya, fil axirati, ci alaxira. Wa uusikum, maa ngi leen di dénk, bi zalika, ci loolu, an abina, tukkee ci sunu baay, imaam Allahi, ilimaanu Yàlla ji, almuntazar, kani ko ñu doon muñandiku. Wa kaana yaqulu, daan na wax, li ashaabihi, ñeel ay saabaam, fi kulli waxtin, ci bépp waxtu: doomoo, na ngeen sax, alal amali, ci jëf, wal ixsaani, ak rafetal, wa amalil xayri, ak jëf ju baax, wal ixlaasi, ak sellal, xaysuma kuntum, fu ngeen fi mënti nekk. Wala takunu, bu leen nekk day, fasaadan, ay yàqkat, li anna Allaha taala, ndax nik Yàlla aji kawe ji, laa yuhibbul mufsidin, bëggul yàqkat yi. Wa ma usikum, digaluma leen, illa bi zalika, ndara loolu, yaa ibadallahi, yéen jaamu Yàlla yi. Ama ba'du, mu ne ginnaaw loolu nag, fa min Seydina Isa ruwallahi, tukkee na ci Seydina Isa ruwallah, ila kaffatil muslimin, jëm ci mbooleem jullit ñu góor ñi, wal muslimaat, ak jullit yu jigéen ñi, allazina, ña nga xam ne, ajaaboo, ñu wuyu, daa iyallaahi, wooteb Yàlla bi, wa amanu bii, te ñu gëm ca moom. Mu ne assalaamu, mucc, aleykum, Yàlla nekk ci yéen, wa rahmatullahi, ak yërmande Yàlla, taala, ka di aji kawe, wa barakaatu, ak barkeem, wa ala ahlikum, ak ci seeni ñooñ. Mu ne mujiboo ilaykum, li waral téere bii nag jëm ci yéen, huwa i'laamukum, mooy di leen xamal, bi anni, naka man, amurukum, maa ngi leen di digal, bi maa, ci la nga xam ni, amara Allahu bihi, Yàlla digle na ko ci boppam, wa anhaakum, ma leen di tere, amaa, ci la nga xam ni, na Allahu anhu, Yàlla tere na ko ci boppam. Wa alamoo, xam leen, anna al aadata allati yaxtaaduha ahlu hadha zaman, aada ji nga xam ni aada woo na ko ñoon jamono ji, wa hiya, te mooy, iza maata, bu deewee, ahadun minhum, kenn ci ñoom, yajtamiuna, ñuy daje, fi daaril mayit, ci kërug aji dee ji, fi yawmi taalis, ci bésub ñetteel ba, wa yawmi saamin, ak bésub juróom-ñetteel ba, wal arbaina laylatan, ak 40 guddi ya, wa samahu, ñu tudde ko duwaa an, ñaan, lil mayiti, ñeel aji dee ji, wa saddaxtan, ak sarax, anhu, ca moom. Wa yatbaxuuna, ñuy togg, taaman, ay ñam, kasiiran, yu bari, baynal iyaali, diggante njaboot yi, wal ixwaani, ak bokk yi, wal axaaribi, ak jegeñaale yi, wal axbaabi, ak soppe yi, wal axillaayi, ak xarit yi, wa baadil jiiraan, ak lenn ci dëkkandoo. Fa jaaluhu, ñu def ko, ka walimatil arshi, ni ki xewu céet. Mu ne fa rubbama, amaana, laa yumkinu, du attan, li baadihim, ci lenn ci ñoom, maa yatbaxuunahu, lu ñu ko togge, li haadihi saddaxa, ñeel boobu le sarax. Fa yatasallafuna, bu ko defee nag ñuy leb, aw yarahnuuna, wala ñuy teyle, wa yatlubuunahu, ñu sàkku ko nag, bi ay wasilatin, ci bépp anam, wala yubaaluuna, te duñu faale, fi zalika, ñeel loolu, baynal xalaali, diggante la dagan, wal xaraami, ak la araam. Wa sababu zalika, la waral loolu nag, alxayaawu, kersa, wa xawfu zammi, ak ragal ŋàññi, alxawmu, nit ña, wa suui lisaanihim, ak seen ñaawuk làmmiñ. Wa yafaluuna zalika, ñu def loolu nag, tafaaxuran, ngir puukarewu. Wa usikum, maa ngi leen di dénk, yaa asxaabi, yéen samay saaba yu góor, wa saxaabati, ak samay saaba yu jigéen, bi tarki zalika al amal, ci bàyyi boobu la jëf. Lenn ndax ni ki moom kat, lam yatib, teewul, teeyul, walam yaxsun, te it rafetul, indal abraar, fas ñu baax ña. Wa anna zalika al fi'lu, boobu la jëf, laa yanfa'u, du jëriñ, al mayita, aji deeja, shay'an, ci dara, illa dararal xawmi allazina yaf'aluunahu, lu dul lor nit ñi nga xamante ni ñoo koy jëf, littibaai shahawatihim, ngir topp seeni bànneex. Wa amal mayit, ama aji deeji nag, fa afdalu ma yanfa'uhu, li ëpp ca la koy jëriñ, fi xabrihi, ca bàmmeelam, huwa ma qaddamuhu, mooy lu mu jiital, min al xayri, ci lu baax, fi xayaati yi, ci dundam, xabla wafaatihi, njëkk muy faatu, li xawli nabi, ñeel waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sadaqatun sarax tuqaddimuha boo xam ne da nga ko jiital, walaw luqmatan donte benn tibbala xalaalin bu dagan fi xayaatika ci sa dund, aftalu moo gën min miati misqaalin ci ay téeméer ci ay cemam, yatasaddaquuna biha boo xam ne dañ la ko saraxel anka ci yow baada mawtika ginnaaw sag dee, aw kama xaala wala ni ki mu ko waxe, wali xawlihi ñel waxam taala ka di aji kawe, yawma yanzurul mar'u ma qadamat yadaahu, bés ba nga xamante ni nit ki dina gis la mu jiital. Wa yaqulu mu wax alkaafiru yéeféer ba, yaa laytani kuntu turaaban, man de yellonte konte ma doon suuf. Sadaqallahu alazim, Yàlla dëggal na wax ji. Su ma ulimukum topp maa ngi leen di xamal ay dan ba tey, anna lahwa niki fo wa shibuhu wala lu ko niru, min ay fi'lin ci bépp jëf, min al afaali ci jëf yi, xaramahu llahu Yàlla araamal na ko ala mu kulli mukallafin ci bépp mukallaf ilal abad ba faw. Aafaakumullahu yal na leen Yàlla jàmmal, haadaakumullahu yal na leen Yàlla jubal, naajaakumullahu yal na leen Yàlla muccal. Amin amin. Subhaana rabbika rabbil izzati ama yasifuun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Tudd na ma sellu buur ba nga xamante ni nii walis na lépp lu ñu koy nirulu, mucc Yàlla na nekk ca ka nga xamante ni nii mooy yonent yi alayhima afdalu salaatu wassalaam. Sant ñel na Yàlla ma nga xam ni mooy borom mbindeef yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.